Amateur yi jaadu na, amateur yi jaadu na, supporter Balla.
Lan moo tax tey damaa gis waa Guédiawaye yëpp génn? Lan la yaakaar Guédiawaye mooy ñëw wala yéen da ngeen a booloo nekk benn wala la?
Waaw, Guédiawaye encore une fois rek ma wax ko, Yàlla nag mooy xam boole. Mais boole yi nga xamante ne moom la Yàlla yëpp def, Guédiawaye moo ko njëkk a def. Mobilisé wu mooy boobu combat bi moo ñëw ma jàppale ko. Ñun loolu lañu xam. Soo leen gis ay góor Guédiawaye yëpp, kenn ku ne tamit koy taw loolu nga gis ko mu ñàkk koo gis parce que drapeau Guédiawaye la. Moo tax ñëpp ñu ngi jàmm.
Mais lépp yow nag.
Ñëpp am jàmm.
Dimanche sa rakk di bëre Ama Baldé, koo wax gis Balla Gaye tey, loo koy wax?
Du ko ñaaxaat rek, di koy yokk, nga xamante ne mooy doomu Falaye Baldé, doomu Fodé Doussouba, doomu Double Less. Ay baayam ay lépp luñ doon woon ci làmb du ko jël. Wax jooju sax la ay baayam.
Ginnaaw.
Yaa mën, yaa mën doon kenn mag la.
Ak Seydina Mohamed am yaa moom. Lu la neex nga koy def. Lu la neex nga koy def, lu la neex. Alxuraan karim. Mais Iday Alioune Seye Junior a ngoog, Abdou Diouf a ngoog. Mais comme
Maa ngi
Bi ñuy wax lamb.
Waaw.
Yaa tax.
Dëgg la.
Barke Serigne Babacar Sy.
Chaque jour nga wax loolu.
Bu ñu wax lamb.
Ah.
Wala ñuy wax solo suñu lamb.
Ah.
Yow yaa tax.
Da ngaa gore rek.
Barke Serigne Babacar Sy.
Chaque jour nga wax loolu.
Yow lamb. Wër na ma àdduna ñëpp di dégg. Man taalibe Serigne Babacar Sy laa, dama fen. Soxla ma dara àdduna. Mais bi lamb lëndëmee kenn ñëwul. Yaa si jàpp nag si. Yow yàlla sa jàmm yàgg.
Mais yow képp ne kañ lay tooy. Alioune Seye Junior, ana avance bi?
Avance daal maa ngi toog di xaar rek.
Mais Abdou Diouf koy jox kii?
Ah.
Kii koo koy jox?
Mais xam nga ne kii boo xamul Liss Ndiago combat dàq ko. Boo xamul Liss Ndiago combat bu ko dàq.
Gars yi dañ ko ragal de.
Lamb de doo comprendre. Boo xamul Liss Ndiago combat bu ko dàq.
Amul.
Liss Ndiago bu bëggee lamb ñii li ñu def defu ko.
Amul.
Dañoo bëri ñii.
Mais Alioune Seye looy wax si loolu?
Ah, moom mooy sama ko sama ko waxee pare na.
Pare nga.
Barke Alxuraan. Booy yi daw.
Ah, dañuy daw. Mais noo gisee Gackou 2 tey sa frère?
Day am ndam incha allahu rabbi.
Ndeysaan.
Day am ndam. Liggéey na, def na li war a def lépp, yàlla ko yàlla defal ndam incha allah.
Ana waaji?
Waajaa ngi fii.
Ana borom le 19 novembre?
Moo ngi fii gaynde gi.
Ana koo xam ne bu teg bu la songee nga arrière.
Bokkal maa ngi fii.
Bu waafee nga arrière.
Ay le 19.
Ay le 19.
Dina leer de.
Ay Siteu.
Dina leer de.
Siteu fi nga dugg ba xam nga ko.
Ak le 25.
Le 25 wax ma lu xew.
Alioune Seye 2 ak Modou Anta.
À suivre.
À suivre la.
À suivre la. Ndeysaan. Walla ngoog. Umar nuyu naa la. Mais Umar man yow ma jox ma sa numéro ma lay woo 1000 appel. Di la message. Di la baalu ak te doo ma woo. Mais Umar damay woo. Le lion de Guédiawaye nuyu naa la. Mais tey naka nga gisee Gackou 2, noo ko gisee?
Ni ma ko daan gisee rek. Maanaam jom boo ko doon wër ci école bi, jom ak fulla.
Waaw.
Mooy Gackou.
Mais yow dama gis ne xale yi yow boo ñëwee xale yi dañ leen di yokk jom, lan la?
C'est normal. On est ensemble, yàgg nañ du tey.
Yàgg nañu tey.
Waaw, man bu ma leen gisee sama xel day dal, ñu ne bu ma gisee seen xel day dal.
Mais lii la Balla Gaye 1 doon def, lii la Balla Gaye 1 doon def, lii la Double Less doon def.
Waaw, non, ñun tollaguñ foofu sax.
Waaw.
Même génération la, parce que xale yi ngi bëri, ñu ngi bëri. Mais nag yàlla mooy jiital nit. Ñooñu suñuy waajur lañu. Ñooñu mën nañoo jur. Mais ñii comme mënuñu leen jur, même génération la, magel bi bëriwul.
Waaw.
Dafa jaadu rek bu ñu nekkee fii ci dëkk bi, ñu ñëw ànd ak ñoom ci li ñuy def. Parce que ñoom it bu ñu amee combat dañuy def lépp leen war. Moo tax yàlla na yàlla may ndam daal.
Mais noo gisee Boucher?
Waa gis nga ko yow.